Jërëjëf, mi ngi envoyé message yi un peu partout, fu nekk mu ngi fay jóge. Ma leen di ñaanal kooru Ballago Seck, maa ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal jaaga ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Góor gi si Dieng, maa ngi leen nuyu. Doonoo ne jeunesse et Ramadan, maanaam koor ak ndaw, koor ak ngune, maanaam li nga xam ne danga koy tere ak caprice des jeunes. Caprice soo ko xoolee ñaare mooy ñu ne nit ku bari salañ salañ, ku bari ak luuxu. Ñaare nag kooku gis leen rek xamal ne ku dañ kumpa lay doon. Nangam ma yéeg taxaw.
Yéegal taxaw, yéeg taxaw. Yéegal, yéegal rek. Xam Waa kay, taxaw.
Ma yéeg nii. Nii, c'est-à-dire.
Waaw kay, fii baax na.
Ah, kon tey du ma mën a bouger.
Waaw, fii mën nga bouger, def lu neex, mais bul waaj.
Mooy bul dem rek.
Waaw, mais
ma toog ba keroog nii kii du ma jóg.
Waaw, ayca, de leen bàyyi papa muy jóg nag. Su kii de ci jàpp.
Loolu kay kii gëmmal kay jàtt wax gëmmal.
Ayca, yeggaleel.
Nu nu bëgg mën a naa ni.
Yeggaleel.
Nu nu bëgg mën a naa ni. Nu nu bëgg rek mën a naa ni. Sunu bëggee ma sedd, sunu bëggee lu nekk ma kii ko. Waaw, nu nu bëggee rek mënee naa ni.
Boo toogee da ngay sedd.
Ah.
Boo toogee da ngay sedd.
C'est parce que père n'a pas de lièvre. Ay ifteer nga xam ne battre na record 10 000 mètres, 5000 mètres ba tàyyi. Day am un lièvre.
C'est ça, c'est important.
Lièvre mooy jiitu di ko tirer. Gisoo Kenya yi suñ ko séqee ak gars yi. Kenya yi dañuy relayer gars yi di ko xëcc, di xëcc, di tirer. Su kii jëlee mënee cadence bi ba mu yàgg, kii ñëw relayer ko daal di jël.
Su ki del tekki Del tekki sam papa.
Mais aw ma loolu. Waaw, aw ma loolu, aw ma ko. Ils n'ont rien compris. Su leen neexee mu sedd guy guy comme glace.
Du sedd, ayca.
Muumi su leen neexee mu sedd de. Waaw, loolu nanu wax nu ne nag salañ salañ kooku gis leel na nga xam ne ku dañ kumpa lay doon, maanaam daal ci ngone rek nga koy gis. Ñu ne aka bari caprice. Ñu ne caprice ya lan la? Ñu ne daal moom daal kenn mënu ko natt fenn ci weeru koor ak ngone.
Jeune.
Ñu dem ba am ci ñoo xam ne laata nuy tëj, laata nuy tëj, laata nuy tëj, maanaam weer wi laata nu koy génn dina yulub ci biir weeru koor, doonoo ne doonuy tëj saison bi. Ma daw ne leen lan mooy tëj saison? Ñu ne doonuy profito, maanaam lanu nekkee woon ginnaaw weer wi sell na sell goo xam ne am na lu bari loo xam ne doo ko mën, muy lëkkaloo gan daan def, jaxasoo gan daan def, ëlbatiku def naka sodul noonu yanu daan def, nanu profitoo def ko ba lu ñuy dugg ci weer wi. Ñuy joxe seen bopp gaawantu ñoo ña nga xam ne ñoom nañ ko séqal, ne ñoom nañu bëgganteel, ñii lu ne nu séq ko laata nu naan taafeer weeru koor, ñu ne tëj nañu saison bi. Ñii dem ba ci biir, waaye ku ne xam na ne toolu golo du ñor, da koy xayli.
Dëgg la.
Suñ demee ba ca biir, ba ca biir, fi mu ne tàmbali na. Soo demee ci plage yi, soo demee ci yenn ruq yi, soo demee ci yenn barab yi, am na ñoo xam ne lanu nekkoon ba léegi jógunu ca, ñu nga ca.
Fii ci réew mi.
Wallahi am na ñoo xam ne lanu nekkoon ba léegi tey la waalo baaliwulu jànj ak joor. Ñoo xam ne ba weeru koor terwut lanu nekkoon ña nga ca tey fi mu ne, ñi ngay dem géej, ñi ngay lëkkaloo, ñi ngay fóonante, ñi ngay toog ci barab, ñi ngay xiim seeni ataaya, ñi ngay tox cigarette, ñi nga ca lu leen neex fi mu ne, te nu ne taafeer ne weeru koor. Moo tax ma la toolub golo du ñor. Suñ ko defee benn bis ne taafeer jeex na. Am ñoo xam ne dara jaralu leen ko ci këru àdduna.
Mais papa, c'est problème ak tëj saison, parce que xale yu bëri dañuy bëgg ci weeru koor bi ñu
Ñu sellal. Ñu sellal.
Nekk lu ñu war a nekk ci saison bi.
Waaw.
Nañ ci ñëw ak yaa Seyda ak Oustaz Mouhamed. Ñu xool ba xam loolu logique na wala logiqueul en tant que jeune. Parce que weeru koor, gëm naa ni weeru ngëneel la, weer woo xam ne da nga cee war a entraîner pour gën a baax.
Mooy sangu weer yi, weer woo xam ne weeru njëggal la, weeru wér, weer la woo xam ne 11 weer machine bi di ko bàyyee di dem di fonctionner. Ab liggéey sax nit day am congé, di nga toog ba toll foo xam ne sa intestin grêle yi tamit, sa œsophage bi, ah, sa molaire yi ni muy broyer, xanaa dina jël repos, dina récupérer.
Waaw. Dëgg la.
Feebar yu bari daa di wàcc, daa di génn, wér daa di ñëw.
Dëgg la.
Dugg. Loolu la liggéey boo gis day am congé. Mooy sangu weer yi. Loo ci def sunu borom daf la koy fay, fulal la ko. Am ci bis boo xam ne ci biir weer wi moom mooy sangu bis yi. Am ci bis bopp mooy sangu bis yi ci biir.
Mais ñoom dem nañu ba nee nañu doonuy tëj saison bi ndax weer wu sell la woo xam ne kon nañu profité fii ak nu naan taafeer um nañu koor nee nañu nanu gaawoon ñi nekk ak seenu far, ñi ciy joxe seen bopp joxe seen bopp, ñi ciy def naka sudul noonu. Dégg nga, da ngay dégg sax ñu koy wax ñoom nañ leen gaaw ndax suba weeru koor la. Waaw, nu may def nag du ma tëj saison bi ak yow. Ah kay, bul wax benn problème, dina ñëw waxtu wi. Ah ah.
Papa, foo déggee loolu? Dama tiit.
Ba est-ce que téléphone dina ubbi?
Waaye papa, téléphone bu ubbi woon sax loolu xale yi dañuy def yeneen yu dul yooyu tamit.
Xale yi
yeneen la ñuy def yu dul li ngay wax nii.
Am na ci ay xale yoo xam ne dama ne dinañ fi doxe, dinañ fi bàyyi am ñollu, dinañ bàyyi cigarette, dinañ bàyyi naka sodul noonu, dinañ bàyyi mooy, dinañu continuer di julli éternellement. Am na ci weer wi ñoo xam ne fii nañuy doxee defaru. Waaye lii ma waxee da ngeen ma koy nangul, kenn mënu koo dindi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne actuellement ña nga ca ba tey.
Dëgg la papa.
Ba tey ña nga ca, ñi ngay xiim ataay di teg baraada bi ak di lëkkaloo ak di togg ay mbaxali góor jigéen. Non man yaa seedaa, non dama la wax yaa seedaa du ma sa morom, man lu ma la wax dama koo gis.
Li nga xam dafa bëri. Muy reetaan di mel ni ku lay weddi.
Waaw. Yow ak Sophie Gueye yëpp du ma seen morom, man lu ma la wax dama koo gis.
Mbaxal bi nga wax.
Wallahi gis naa ko.
Mais mënoon nga choisir
Xale yi mbaxalu puuj paaj la ñuy def.
Nga ne?
Puuj paaj.
Ma ne mënoon nga choisir puuj paaj bi nga choisir.
Mais mbaxal bi nga choisir quoi.
Voilà.
J'ai pas compris. Mbaxal bi
Mbaxalu puuj paaj la ñuy def, pas mbaxalu.
Mbaxal moomu amul mbaxalum góor du ngeen ko dégg.
Waaw, mais boobu man ni nga def ba choisir boobu xam ne ci weeru koor bi ah yow de kii da kii.
Papa damaa jaaxal.
Maanaam da ngaa bëgg a teggi sama, non dama lay laaj.
Teggi ma ko, damay laaj noo def ba xam ko.
Waaw yoo xam nga sukki moom moo def lii rek, mais sukki defuma ko def, boppam la ko def. Li mu def ba mënumaa jóg, wallaay defuma ko.
Papa, sukki bu la tekki woon looy def instant?
Non, du dara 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 dara. Nan leen dem rek, nan leen dem.
Léegi yaa Seyda,
Li ma wax man xam naa ne am na, man xam naa ne am na, man sama raison bopp laa yor.
Man mais dafa saf xorom rek moo tax ñu ree. Mais ay duma sa morom ak yooyu, ñun xam nañ doo suñu morom, mais dafa saf xorom rek moo tax ñu ree.
Lan moo saf xorom?
Maanaam li nga wax moom moo.
Yaa Seyda bu ci teg baat, sa papa bugg ko.
Waaye man yow
Non, bu ci teg baat, mais bu safee xorom dañuy ree.
Mbaxal gi rek.
Waaye waaw ba yaa Seyda yu fumiste yu pànk
Xam nga maa bari ree. Bu
Léegi yaa Seyda damay ñëw ci yow, xam nga sa papa du la may.
yi waay.
Damay ñëw ci yow.
Dafa am na ay yaa Seyda yu pànk yu fumiste. Waaw, am dafa am barke borom Touba am na.
Te ñun Sen TV bi ñu am dafa pànk.
Ah Baax na de.
Pànk.
Réew mi boo fi nekkee boo pànkul dan lay.
Yow Sophie Gueye moom yow yow Sophie Gueye dinaa ko digaale ak yow.
Daal di ñëw ci yow juste parce que wax na ci si tëjum saison, ma bëgg ci am sa avis tout à l'heure. Dinaa laaj Oustaz Mouhamed laataa may dem ci Benoît Prosper. Tëju saison.
Waaw.
Yaa Seyda lan la?
Waaw, man nag dinaa ute ak père tuuti. Ci xale yi façon bi ma gis ñu koy def ci koor gi neex na ma trop. Kontaan naa ci. Parce que nag loo respecté wul doo ko bàyyi xel.
Waaw.
Ñoom ñoo moom seen bopp ah. Bu leen neexee dañ koy def. Bu leen neexee ñu bàyyi ko. Waaw, bu leen neexee dañ koy def.
Yow de lii sukki wax ne ma doo jóg waroon na ko fam la ko def.
Bu leen neexee ñu gëm, bu leen neexee ñu weddi.
Aha.
Waaw.
Waaw, d'accord.
Ñoom ñooy choisir. Dëgg du dëgg. Donc bu leen neexee ñu continuer di def yañ doon def ci biir weeru koor gi.
Waaw.
Ñoom bu leen neexee ñu def ko.
Waaw.
Mais nag su nekkee ñoom xale yi am nañu xel mu toll ni ne ay na yéen ay xale lañu de, ñuy fo. Weeru koor bi ñëw nañu di leen jàngal ne weeru koor. Xale yi am yëg-yëg ni ñoom dinañ bàyyi dem fii, dinañ bàyyi changer seen profil. Loo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam. Man loolu dama koo rafetlu bu baax, ndax dama ciy gis ay xale yoo xamante ne ban ko defee dañ cee lang.
Dëgg la.
Jóguñu ci. Xëy na nag am na ñoo xam ne après dinañ dem, mais am na ñoo Ah.
Amul xëy na de. Amul xëy na.
C'est que fi Sénégal
Soo wax mais kon man li ma wax ne am na ñoo xam ne lanu nekkoon tey la waalo gën a ay amul.
C'est que ku gis-gis la ñu wax.
Waaw.
Yow sa xalaat nga wax.
Man li may laaj kay mooy nga tontu ma waaw wala amul.
Ndax ma forcé pour ma gis li nga gis. Man li ma gis loolu laa
Waaw waaw, bëggoo ko gis, waaw nangul naa la.
Non.
Waaw.
Boo gisee li nga gis rek bàyyi ma man tam ma gis leneen.
Waaw, mais soo ubbi woon téléphone dina am ñu atte ñoo xam ne dinañ la ne tey la waalo gën a ay.
Mën na nekk, mais man aussi.
Am na de.
Loolu laa mën a xoma shahidna illa bima alimna.
Am na de.
Man li ma gis rafetlu ko, bég ci, di ci encouragé xale yi, loolu laa mën a wax mooy.
Dëgg la.
Damay gis xale yi bu koor gi day ñëw ñu dem jënd ay robe yi greffage yi fële. Commencé di solli yiw. Xale boo ci romb macha allah ma nga yor téere. Xam nga man sax am na benn façon boo xam maa ko génne jël kaamil bi yor ko nii. Xale yu bëri dañ ma cee roy. Mais loolu loo nekkul taalibeem mais doo nekk sëriñam.
Dëgg la.
Loolu dafa baax parce que man gis naa ci xale yoo xam ne après ci koor gi lañ tàmmee dem jàngi. Ci li ñu tijjee kaamil xool ko ba bëgg alxuraan dem jàngi. Ñenn ñi ci.
Ci la ñu jàngee julli ba dem di julli ñeneen ji même naafile yi ñu wax naan di naan bu koor jub see.
Jàkka yi
fees, jàkka yi di fees. Loolu bu ko kenn tere nit ñi, nañ leen bàyyi ñu dem ñam.
Dëgg.
Parce que loo ñamul doo ko waxtaanu imam ba.
Dana leen toog.
Ci la ñu commencé ay xale yu ndaw di dem ajjuma di déglu xutba imam. Ci la ñu commencé di am ay shawq ci affaire ay jàkkaak ay diine ak affaire yooyu. Kon xale yi tëj saison bi, man dama cee ànd ak ñoom, ndax bu leen neexoon duñ ko tëj te su boobaa doo ci mën dara, duma ci mën dara, wax rek la nu man.
Nan nañ ko tëjee?
Tëj ko bàyyi lépp lu ñu def.
Ah waaw, waaye laata nu koy tëj ña nga ca bu miti miti ba ne lii mi ngi ñëw.
ña nga ca Ña nga ca
Léegi nanu profité ku war a lëkkaloo ak sa morom yow lëkkaloo. Xam na ne sax li may wax am na. Moom xam na ko.
Comme ñoom daal am nañu xel ci ni Cheikh.
Léegi ubbil téléphone yi.
Bàyyi yañ doon def ngir wormaal weeru koor. Man maa ngi leen ciy encouragé. Franchement maa ngi leen ciy encouragé te xam naa ne am na ci xale yoo xam ni.
Man moom
am nañ ci yokkute bu baax a baax ci loolu.
D'accord, yaa Seyda.
Cheikh Sarr.
D'accord.
Maa ngi ci page officielle bu Sen TV.
Cheikh Sarr.
Après may ma ko, après nga may ma kii la.
Page officielle bu Sen TV, non, page bi dàq jotaay bi ndekete.
Ah lan nan wax am na ci.
Lañ mel dañoo
Ñëpp ne nañ sukki tekkil père.
Na ko tekki.
Ah, man defuma ko, boppam la ko def. Je m'en fous, man boppam la ko def, man defuma ko.
Mu ngi wàcc.
Waaw, kon dinaa taxaw foofu wax la loo xam ne yow àddina dina xam ne li ma wax dëgg la. Barke borom Tuubaa. Yow Sophie Gueye, yow laa ak yaa Seyda.
Sophie waxagul di yaa ngi koy tooñ.
Dama ne en kay ca tàmbale ba ca ndoorte am na lu wax. Am na lu wax ca ndoorte. Ndax maa ngi wax muy jéem a laaj di jéem a.
Léegi nañ noppi. Parce que père wax na dëgg, bu waxee waruñu cee teg baat ndax lépp lu mu wax dëgg la. Maa juboo ak yow.
Waaw, nangu naa.
Voilà, léegi benn ñu bàyyi la yow itam nga introduire.
Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp. C'est que on est dans un pays boo xam ne jeunesse bi ñu si bari, comme li ñuy wax mooy jeunesse bi nga xam ne ñooy l'avenir du pays. Donc ñu si bari amatuñu repère. Parce que sama waa ji dafa wax lu am solo, kii sol lu bleu. Mu ne moom dafa fan papam. Parce que xale bu sa baay nekkee si repère, lu bari di nga ko jom buñ nekkee si réew. Mais xale yu bari dañu ñàkk loolu. Te li ko waral mooy seen bàyyi ñoo ñàkk li nga xam ne la ñu war a téye seen ay doom. Parce que àdduna buy dox dañuy xool lan mooy doxal réew. Xale yi lan moo tax ñu mel nii actuellement, di xalaat tëj saison, di xalaat affaire yu bon yoo xam ne ñu ngi si. Mais si weeru koor bi sax di nga gis ñu bari ñu ngi organiser wu taxaw si mbedd yi di yelwaan. Te loolu bëgg naa ngeen wax lan la si islam wax. Di yelwaan, di jëlaat loolu di koy togg ay café di koy jox ñi nga xam ne dañuy liggéey, wàcc nekk si tali bi balaa ñu yegg seen kër heure koor. Loolu ak acte yu rafet la. Koy gis si xale yoo xam ne ñu ngi koy def comme li yaa Seyda wax. Bu fekkee da nga nekkoon si loo xam ne neexul yàlla, nga ne man kat weer bu sell bi bu ñëwee dama koy bàyyi, mais dañuy ñaan yàlla nga continuer si. Loolu la ñuy ñaan yàlla loolu, te yàlla mun na la si jàppale. Bu fekkoon da nga daan sol ay greffage, di sol lu ñàkk fayda, di sol ay ba si côté góor yi, booy yi nga xam ne dañuy sol ay nu mu tudd, wàccee seen pantalon yi, seen slip yi di feeñ, pain jàppal affaire yooyu yëpp, bu fekkee mun nañ ko bàyyi si weeru koor bi, pourquoi pas ñu jëmale noonu pour réew mi jëm kanam. Loolooy problème bi. Booy kan moo leen di conseiller? Booy lan la ñuy gis pour def li ñu def nii? Père wax na ko, nee na am na ñoo xam ne bàyyiwuñ ko si weeru koor bi. Ni ko xale yi bàyyee noonu la ko mag yu bàyyi bari tamit bàyyeewul si weeru koor bi. Man bu fekkee dama nekk si kër, musuma gis sama papa woor, musuma gis sama papa julli, mais yow kan mooy doon sa référence bu weeru koor jotee nga war a julli, nga war a woor, nga war a sellal? Kan si këru àdduna? Te loolu moo bari Sénégal. Tu vois beaucoup de pères de famille taluñu yar seen doom, taluñu woor, taluñu julli. Xale bi di màggee lool, di màggee lool, mais xale boobu il est perdu dans la vie, kenn mënu ko récupérer. Moo tax ku toog ne man sama baay. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Donc xale yi xam ne boo ibbi woon si internet bi léegi nga def benn commentaire wax dara, tu auras 150 000 saaga. Te pourtant nee nañu weeru ko waroo wax nit ki lu ñaaw, waroo def dara, mais bindal dara si internet bi léegi neexu leen. Loolu la na ko waral. Mais am na ñoo xam ne àdduna du neex, da ngay bind dara xadi colonel si net bi, ñuy communiquer ak yow. Communication boobu mooy lan? Ne grand, man li nga bind kat nii nga ko waroon bindee, te duñ la mës a saaga, duñ la mës a manquer respect, parce que ñooñu dañoo am éducation boo xam ne dañ ko jëlee seen famille. Donc bu fekkee dañu toog, xale bi toog tamit bëgg a lekk, ne papam dama bu wooree ba pare fan lay jëlee lu mu lekk? Ndax daf koy dem yelwaani, wala ndax dafay dem faram jox ko ko, wala kële ndax day dem? Mais yooyu yëpp il faut se poser des questions. Pourquoi xale yi mel noonu? Tëj saison moom Sénégal dafa nekk loo xam ne comme on dit ñëpp a koy def.
Jour Korité ba ñëpp a nga demaat sa boîte, ñi nga Wally Seck, ñi nga Thione Seck, ñi nga Pape, astafurlah, ñi nga Pape Diouf, ñi nga feneen ak feneen. Loolu pour lan? Xale yi du xale yi rek kay def loolu, mais li si ëpp ñoom seen ndaw la ñu toll. Te fuggu jeunesse dafa am, fuggu jeunesse ñëpp a si jaar. Fuggu jeunesse ñëpp a si jaar si àdduna.
Am na ñu ci jaarul te duñ ci jaar mukk.
Ma ne su soo xamoon luy fuggu jeunesse, bon nga fuggu jeunesse, man xam naa ne ñëpp si jaar.
Gis naa.
Jeunesse, xale boo gis di nga tellu benn moment. Boo dee góor nga dem ba yenn at yi da ngay ne man góor laa. Jigéen tamit dina tollu benn âge, bu demee ba moment boobu day commencer xam ne man jigéen laa. Mais bu fekkee am na koo xam ne moo koy rétrécir, mooy waxtaan ak moom, moo koy dalal, moo koy yeddal, am na lu bari du si jaar ba yooyu di ñaaw si moom.
Jigéen ña ma gis ca daara ja.
Xam nga, donc du question chaque fois ma wax ko, ku bëgg rek yóbbu sa doom daara, yan na la ko Yàlla mottalil nga dem si daara.
Amiin yaa rabbi.
Parce que daara lu baax la. Daara boo fa demee dinañ dugal alxuraan sa dënn.
Amul Poroxaan, amul daara Sëñ Babacar.
Dinañ dugal yeneen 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 sa dënn. Mais am na ku am yooyu yëpp si daara bi, génn na ñëw we. Donc nit, man li may wax surtout daara yooyu, ku fay yóbbu sa doom pour mu bëgg a baax, toppatool sa doom, xool ko naka la toogee si daara ba ak sëriñ bi koy joxoon xam-xam. Mais munoo toog 5 ans, 10 ans doo dem si daara ba, jékki-jékki ne tël si daara ba, gis sa doom solul daal la, ngay ne sëriñ bi mais kii lu tax solul daal?
Ay ni ko ay yaxam laa la laaj boole ci.
Wala ay yaxam laa la laaj, affaire yooyu. Mais xale boobu bu demee ba toog foofu sax day xalaa fi mel. Su ma waree jàppale sëriñ bi nga xam ne moom moo jël responsabilité yor sama avenir, yor sama àdduna gannaaw Yàlla, ma xool naka laay mel ak moom. Donc li may lancer rek encore une fois, c'est un message na ni ñu war a mel ba àdduna di tukki, nañuy conseiller seen doom et puis nañu nekk complice ak seen doom.
D'accord, merci Ben. Bachir, dégg nga li papa wax, dégg nga li Yaa Seyda wax ak li Benoît wax, yow nga xam ne.